Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamualeykum mbokk auditeurs yi, man la Jawdin Amadou Baxaw Jaw, di kilifa aada ci Waalo, di Samboor. Ñëwoon nag di waxtaan ak yéen ci le 11 mars 1830, mu am ci ren 200 at yu manqué 6, mu di kon 194 ans. Mu nekkoon nag xare ak xeex ba nga xam ni sëñ Kokki Njaga Issa Dieye Lo amoon na ko ci Waalo fii ci Richard Toll. Mu am 194 at. Waxtaan wi nag nekk waxtaan wa nga xam ni dana ëmmaal ñu bare ñu dëkk Touba, ëmmaal ñu bare ñu dëkk Daaru Musti, ëmmaal ñu bare ñu dëkk Poroxaan. Ndax nag sëñ Kokki Njaga Issa ay sëtam ñoom rek ñoo nekk Poroxaan, ay sëtam ñoom ñoo nekk Daaru Musti, ay sëtam ñoom ñoo nekk Daaru Xudus. Premier sëtam nag sax moom mooy actuel xalif général des mourides, na ko Yàlla bàyyi sunu kanam te mu wér, mu di sëñ Muntaxa Mbàkke bu sëñ Bachiru Mbàkke bu sëñ Bachiru Mbàkke bu Faatu Medu Maam, Faatu Medu Maam bu sëñ Kokki Medu Maam Jóob bu sëñ Kokki Njaga Issa Dieye Jóob. Kon nag histoire bi ñuy nettali, sëñ Muntaxa sëtu na ci sëñ Kokki Njaga Issa. Sëñ Kokki Njaga Issa tam moom moo jur Faati Issa, mu jur Ndaamal Daaru. Waaw, kon nag mooy maamoo tam aussi Mamadou Moustapha Mbacké. Kon nag ngeen xam ni kon ñi ngi nettali jaar-jaaru sëñ Kokki Njaga, mu nekk jaar-jaaru waa Touba yëpp, di maamu ñëpp. Jaar-jaar nag bu mu am fii ci Waalo, fii ci Richard Toll, xeex bu mu fi doon xeex ak Brak Farapenda Adam Sall ak Jawdin Majaw Xoor ak Linguère Njëmbat ak tubaab ba nga xam ne moo fi nekkoon ñu ko wax gouverneur Brou. Ñooñu la jàkkaar loolu la 11 mars 1830, ànd ak nag benn lieutenant bu doon wax Diile Fatim Thiam Kumba Jombas. Xeex nag bu amee wala mbir bu amee, da ngeen di du ñuy laajte mbir moomu lan moo ko wund. Tubaab di ko wax cause immédiate ak cause lointaine. Lan moo indi xeex bi, fan la jóge? Sëñ Kokki Njaga Issa nag moom ci boppam maamam moo sos ko, ki ñu koy wax Maxtaar Ndumbe Jóob. Maxtaar Ndumbe Jóob, man bés bu nekk ñu ni Senghor premier agrégé en grammaire, man leen déedéet, Senghor premier agrégé en grammaire française, mais premier agrégé en grammaire mu ni now mooy Maxtaar Ndumbe Jóob. Maxtaar Ndumbe Jóob Sénégal yëpp moo leen jàngal grammaire arabe. Donc moo fi njëkk am gën am xam-xam ci grammaire, jàngale ko ci Sénégal, jàngal sëriñu sëriñ yu bare. Maxtaar Ndumbe boobu nag moo jur Amadou Faaxuja, waajuru sëñ Kokki Njaga Issa Gueye. Mu nekk famille ba nga xam ni diñ leen di wooye des marabouts guerriers, c'est-à-dire que ay sëriñ lunu, mais sëriñ yi nga xam ni dañu daan amee fetal, daan jaat. Ndax sëñ Kokki Njaga Issa waajuram bu góor Amadou Faaxuja moom ci boppam moo àndoon ak almaami Abdou Khadre Kan, fetaloon jaar xeex ak Amari Ngoone Ndeela Kumba ba kooku gañe leen. Sëñ Kokki nag moom bu mu ñëwee jamonoom dafa tombeek encore Birama Fatma Cubb, Damel Birama Fatma Cubb la tombeel jamono en 1826. Dañu réeroo, réeroo bi mooy que sëñ Kokki Njaga Issa dafa ñëwaat yeesalaat Kokki. Kokki commencé sëq, dëkk ba rëy, moom ci boppam baatam commencé rëy, mu commencé am baat ci réew ma. Damel bi nag di wut Xaali Kajoor, ka nga xam ni moom lay nommé Xaali Kajoor, moom mu nekkoon candidat, bëggoon ñu fal ko mu nekk Xaali Kajoor. Bu mu bëggee ñu fal ko mu nekk Xaali Kajoor nag, damel bi wóoluwul njóobeenu Kokki googu, ndax jot noo Am fitna jot noo xeex ak ku ko jiitu woon ci Amari Ngoone Ndeela, wóoluwu leen. Ah, Birima Fatma Cubb nag dem fab benn sëriñu naar bu fa daaw ñëw di jaay ay fas, ñu koy wax bu naamu kunta, mu fab ko fal ko xaali Kajoor, jox ko lew, jox ko suuf bu rëy ci wetu ndànk, ci wetu Njaasaan foofu. Loolu nag neexul Njaga Isa, neexul Njaga Isa. Wax ja ñu koy topp ba Njaga Isa takk jiyaar xeex ak dammel bi. Wante nag jamono boobu xam nga moom ay taalibe la am, mais ñoom dammel bi dafa amoon benn armée, armée permanente, armée ba nga xam ni dañu amoon entraînement, ay ceddu Kajoor yi nga xam ni ñooñu xare rek moo doon seen métier. Ñooñu gañe ko. Buñ ko gañee nag génne ko Kajoor, sëñ Kokki Njaga Isa ak ay nitam dem làqu ji ca frontière Waalo, ci frontière Waalo, ci geenu guerre nga xam ne mi ngi ci frontière bi, sorewul Jolof. Bu toog fa diir, am nag benn sëriñu Jolof ñoo xam Dédé Fatim Thiam Kumba Jombas, tëggale bu amoon xam-xam bu jàng, jóge Jolof nag ñëw fekk si ko, ñoom ñaar ñu def coalition ànd. Boo àngee nag foofu toog fa diir 1827, 1829, ci biir Waalo nag Waalo am coow. Ndax coow loolu ak faiblesse Waalo boobu moo tax sëñ Kokki Njaga Issa Gueye ànd ak Dédé Fatim Thiam Kumba Jombas dugg biir Waalo pour fëkk nguur ga, nangu nguur ga. Ndax Waalo seen biir dañu amoon ay ak xeex bu amoon ci biir Waalo ba Waalo bareetul doole. Sëñ Kokki Njaga Issa Gueye nag ni taxawal ma ànd ak Dédé Fatim Thiam Kumba Jombas, lii ma doon wut ci Kajoor aw ma ko, ma dugg biir Waalo nag, xëy na ma duggee biir Waalo danaa fexe ba nguur gu fa nekk gi ma jël ko. Ah, sëñ Kokki nag dugg Waalo, mais avant muy dugg Waalo il faut que ñu wax leen Waalo ci boppam ban problème moo fa amoon ba nguur gi di yal, ba nga xam ni moom bu mu fa duggee lu mu doon wut mu yomb ko. Mooy que Waalo ci boppam barak bu fa nekkoon bi ñu koy wax barak Farapenda Adam Sall, moom ci boppam dafa réeroo woon ak kàngaam bu gën bi mag, mooy jawdin bi mu di Majaw Xoor Arambaka. Bu ñu réeroo moom ci boppam mu folli Majaw Xoor Arambakar. Bu mu ko follee comme jawdin nag dem fab doomu ndeyu kooku fal ko barak. Majaw Xoor gàddaay jóge xumma ak ndeer, jël ay bagaasam dem Dagana. Bu mu demee Dagana nag dagale ay mbooloom, wut ay gànnaay nag commencé xeex ak barak bi. Ndax loolu dafa yàgg ci réew wolof yi. Réew wolof yi dafa daan am kuy falu ak kuy fale. Toujours ku la fal ki day jéem contrôler ku mu fal ki, te ku mu fal ki du nangu. Kajoor am na fa ci diggante toujours dammel yi ak jawrin bul, diggante Maysa Biige dammel Maysa Biige Ngoone ak jawrin bul Saaxa Jaay amoon na fa tolloo, diggante Birima Ngoone Latiir ak jawrin bul Amadi Mberi Taal, coow loolu amoon na. Diggante Lat Joor ñoom ak Samba Marème Xaay jawrin bul, coow loolu am na fa. Donc Kajoor daawoon na toujours am jawrin bul ma nga xam ne moo doon fal damel bi ak damel bi ñoom coow. Waalo nag kuy fal barak bi mu ngi tudde jawdin ak barak bi ñu réeru di xeex nag seen biir, mu am guerre civile. Loolu nag ci la Diile Fatim Thiam Kumba Jombas ak sëñ Kokki nii nag taxul ñu dugg Waalo comme nguur ga ñu ngay xeexoo ñu fëkk ko. Te nag sëñ Kokki itam bu muy def loolu pour moom Waalo ci boppam mën na faa am nguur, ndax moom maam njóobeenu Kajoor gi la, mais ay maamam ñi ngi jóge woon Waalo ci njóobeenu pecco gi la, ndax ñoom ay becco lañu. Ndax bu leen fàtte ni sëñ Kokki Njaga Isa Amadou Faaxu Jaa ko jur, Amadou Faaxu jëm Maxtaar Ndumbe, Maxtaar Ndumbe sëriñ bu mag ba, mais Maxtaar Ndumbe moom waajuram mi ngi tuddee Gànkel Samba Ayib Diop. Samba Ayib Diop, Ayib Diop a ko jur. Ayib Diop dem bu unt, dem bu unt, dem bu mogen, mogen texe jaaso, texe jaaso beeco, texe jaaso, jaaso Diop. Donc ñoom ci njóobeenu becco gi ci Waalo, pecco gi ci Waalo, njóobeen googu moo dem geet dem jàmbur bu ñu sëtoo ci. Kon sëñ Kokki Njaga Isa njóobeen mu nga njóobeenam mu nga jóge Waalo. Donc moo tax buy delluwaat Waalo xam ne ni réew moomu ci la maamaati maamaati maamam jóge woon. Ah, mu dugg biir Waalo nag ànd ak Diile Fatim Thiam Kumba Jombas. Bu ñu duggee Waalo ñu ngi njëkk daj ci dëkk bu ñuy wax Ndimb. Dëkk boobu ñuy wax Ndimb nag dañ fa dem fekk fa xawaare bu rëy a rëy rëy ba nga xam ni doomu Brak Kulimbab ba nga xam ni Kulimbabam Jóob moo doon bàyyam, ñu koy xam Mbañ Baaco, te taar ba rey ko. Mbañ Baaco ñu ni woon nag Góor yiw la woon, ku taaru la woon. Mu ne moo nekkoon ndimba nag, nekk fa, doon fa xawaare, doon fa léttu. Mbañ Mbaaco Jóob nag léttoom jamono yi mu daan léttu, dañ daan rey nag yi, géwël yi di way, jigéen ñi nekk fa bare fa muy léttu. Day léttu di fuddanu, mais léttoom ak fuddanu rek dana def ñetti fanu noos ak xawaare. Sëñ Kokki Njagi Ise nag bett ko fa mook Diile Fatim Caam Kumba Jomba sa rey ko. Neen lu tax mu rey Mbay Mbaaco sax da ko mere, ndax jigéenu Mbañ Mbaaco moo doon jabaru Birama Fatma Cubb, Mbaba Mbaaco. Mbaba Mbaaco la Birama Fatma Cubb dencoon. De fait nag comme Birama Fatma Cubb moo ko génnee Kajoor, mu dugg ndimb fekk fa goro ba mu rey ko. Mbañ Mbaaco boobu sax moom itam bare na sët foofu ci Touba. Waaw, bare na fa sët lool. Mbaba Mbaaco jigéenam nag moom la dammel bi takkoon, Birama Fatma Cubb. Mbaba Mbaaco moomu moo jur Coro Mbaba Mbaaco. Coro Mbaba Mbaaco moom ci boppam moo jur Tanorub Ngoñ ba nga xam ne moom mu ngi nekk ci teeñu, mu ngi nekk ci Bawol la bokk. Ah, bu mu reyee Mbaba Mbaaco nag, Mbañ Mbaaco dugg biir Waalo, nee nañu ak 3000 góor, dugg nag yéeg ci Lac de Guiers bi, dajanteeg Brak yëg ko, Farapenda yëg ko, yóbbu armeem Nayre, ñu songo, mu gañe Brak Farapenda dam sax. Ñu xeexaat njànge, mu gañe ko fa. Keroog bu mu ko gañee njànge nag, dafa woo élimaanu njànge bi ak sëriñu njànge bi, sëriñ diiri, ni ko dama bëgg li xaamal Diile Fatim Caam Kumba Jombas. Mu bañ, ñu rey ko. Sëñ Kokki ànd ak diile continuer nag jëm xumma ci capital Brak bi. Bu mu ñëwee ba jógee xumma, ñu xeexaat foofu ci dëkk fu ñuy wax Cargeen, mu gañewaat leen. Brak bi daw dugg biir xumma moog Lingeer njëmbat da njëmbat, mu encercler leen. Brak Fara Penda Dam Sall ak njëmbat yépp, sëñ Kokki Njagi Isa encercler leen moog Diile Fatim Jàmm. Mais ci guddi gi Brak Fara Penda Dam Sall fexe na moog njëmbat ba rëcc, daw jàll dex gi, daw jëm Ndar. Ci la nag sëñ Kokki Njagi Isa ànd ak diile lakk toolu tubaab yi nekkoon Richard Toll yépp. Buñ ko lakkee nag, ci lu jóg dañ ni léegi il faut que ñu dem ci penku, dem Dagana, foofu Majaw Xoor moo fa des. Bu ñu daanee Majaw Xoor rek, Waalo mokk na, dàq nañu Brak bi ak Linguère bi, Majaw Xoor jawdin bi rek moo ci des. Mais nag noonu mu lakkee toolu tubaab bi, loolu nekk di gouverneur Brou. Gouverneur Brou mi ngi woon Ndar. Brou fab lu mën 12 gaalu xare def ci ay canon, def ci ay mitrailleuse, fab ko nag jëm ak ay bal jëm Dagana. Ci guddi gi le 10 mars 1830 mu teer Dagana, fekk fa jawdin Majaw Xoor ak mbooloo mi yépp. Ñu nekk nee nañu lu tubaab yi wax 1000 góor ak 200, gawar gi nekk 300 fas. Tubaab yi waxante Majaw Xoor, jox ko fetal yu bees tàq, jox ko bal yu bare, ni ko nag diile fajar gi day julli, balaa muy def dara fajar il faut que ñu julli wasifa ci fajar gi. Yéen da ngeen ñuy fexe ba seen soldaar yëpp ngeen nekk ci jéeri ji, moom ngeen fexe bu mu bañ sore dex gi, comme ça ñun suñuy gaal ñu yoot dugal suñuy gaal ba tolloog moom. Bu ñu ko tiiree rek, yéen fexe leen ba ay soldaaram bañ rëcc dem ci jéeri ji, ngeen bësal nu ko ci dex gi, ñu leen di tiir. Nee na nu diile jamono yooyu dooleem moo doon bu nekkee njànge zikkaru soldaaram yi dafa daan àgg ba Dagana 20 kilomètres. Bu mu àggee Nayre, barak bi ci boppam zikkaram yi la dégg ci xumma. Donc zikkaru nitam yi dafa daan def lu mat 20 kilomètres, te ay mbooloo bu ñu zikree, mala yeeg bàyyi ma yeeg till yeeg bukki yeeg ñëppay tiit mab. Dafa fekk yenn dëkk yëpp dañuy tiit, xam ni mala yi sax dañuy tiit. Loolu nag moo ko joxoon. Ah, fajar gi le 11 mars 1830 nga toog Midloor, dagale fa armée yëpp di wasifa di zëkkër. Tubaab yi nag ak gouverneur bi ñëw ba tolloog ñoom ci guddi gi, ci fajar gi, fab seeni gaalu xare teg ko, fab ay canon rek tiire leen. Bu ñu leen tiire nag, xare diile bi tas, ñenn ñi fàq ba dugg Dagana. Bu ñu fàqee dugg Dagana nag, taawu ma jaw xoor bi, jaw dina ma jaw xoor, ñu koy wax yoro altine jaw, kar leen, xeex ak ñoom, refoulé leen. Desitu armée bi Nitu Majaw Xoor yeeg ay fasam yéeg ci kaw jéer ji, bës leen ci dex gi. Léegi nag ñu commencé ci fajar gi di xeex Kër Mbay, Saftu, Góobul, Xumma, dëkk yëpp ñu xeex ko. Chaque fois rek soldaaru diil yeeg sëñ Kokki yi daañu fexe ba bës leen ci wetu dex gi, tubaab bi téere leen kanam. Bu ñu àggee nag ba Richard Toll ci timis gi, foofu dafa am benn dex, benn law bu ñuy wax taadiwéy. Dex gi dafa am boori tàkkusaan timis lay ndox mi di yokk, la dex gi di fees. Bu boobaa pour nga jàll ko il faut nga jël gaal, mais ci bëccëg bi dex gi day xaw fer, nit mën na fa jàll ak fasam wala tànkam. Ñoom bu ñuy ñëw ajoor yi xamuñu ndox, duñu nekk ba dex gi fer ñu jàll ak seeni fas ak seen tànk, xuus ko jàll. Mais ñoom Majaw Xoor ak Waalo Waalo yi bu ñuy xeex ak armée wu sëñ Kokki, doonu ni bu ñu leen bës, duñu leen bàyyi ba timis, ba taway ji fees. Bu taway demee ba bal ba fees, bu boobaa ñu bës leen ci wetu taway, ajoor mënul ndox, comme ça ñu bare nëq fa, ñu nëq leen fa, ñu bare dee lab. Ñu nekk ba timis nag, destu armée diile bi yëpp ak sëñ Kokki yëpp ñu bës leen ci taway bi. Bu leen bësee ci taway bi nag, songaleen, ñu tiré leen canon, ajoor yu bare daanu ci dex gi lab. Nee nunu am na weer dëkk yu nekkoon yi ci wetu tawe bi yëpp, ci wetu Lac de Guiers, bu di ñoom Ndombo, ñoom Temey, ñoom Sanent, ñoom Cago, toog nunu ay weer mënoon woon dugg ci dex gi, ndax dex gi dafa bare woon ay jësig ak ay may-maylo ya nga xam ni néew yi ci nekkoon moom doon lekk, parce que bu fa baree yooyu ñëpp duñuy dem di nekk ci néew bi, dootoo mën sax dugg ci ndox bi, ndax rek soldaar yu bare fa rey. Sëñ Kokki nag moom Njaga Isa fexe na ba jàll, jël na gaal moom ba jàll, ba ànd ak ay juróom-ñaari nit jàll dem. Déedéet Fatim Thiam Kumba Jombas nag moom ñu jàpp ko. Buñ ko jàppee nag ci ëllëg sa, ci la 11, ci ngoon ci ëllëg sa le 12 lu ñu def tribunal foofu ci Richard Toll, Majaw Xoor ak Bru ñu àtte ko ni ko waaw, yow yaa doon wax waliyu nga, Yàlla moo la yónni, yaa war yemale doomu aadama yépp. Nettali bi ñaar la. Ña nga xam ni mbokk diine nunu nee nunu buñ ko jàppee dafa doon tudd Yàlla rek, tontu wu leen, àddu wu leen, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba ñu fab ko, jàpp ko, pendre ko, rey ko. Mais moom mosul weddi lu mu doon def, mosul turu Yàlla bu nekkoon ci làmmiñam mosu ko bàyyi. Mais nag waa kër Jawdin Majaw Xoor ci seen géwël yi am na leen luy nettalee, dañuy wax ni bu ko Majaw Xoor songee Yoroxaan la ko yoor, mbill ko ca mbilloor, kër këree ko ca kër mbay, yàq ko ci yàq sabar. Xam nga rek ñoom ñoo gañe, moo tax ñu koy nettali noonu. Am na neneen aussi itam nanu nettalee diile buñ koy pendre, mais loolu bëgguma ci am àgg, ndax loolu bàkku ku gañe la. Mais daal ba loolu amee, tubaab yi bind lettre poste yu nekkoon Lompul ak seen nit yu nekkoon yi ci Kajoor yépp, ni leen sëñ Kokki Njaga Isa dafa doon xeex ak ñun fii, duñ ko blessé, rëcc na, mi ngi ànd ak juróom-ñaari góor, topp nuñ ko, laajte nuñ ko, mais fu mu nekk dafa kaalawu di wooye boppam Alioune Gaye. Fépp fu ngeen ko jàppale rek ngeen jàppale ko, daan leen fay. Mais fekk na sëñ Kokki Njaga Isa am na avance bu yaatu ba àgg Dakar. Tubaab yi bu du yégee ni àgg na Dakar, peut-être c'était trop tard. Mu dem fa nag grand sëriñu Dakar ba fat ko. Amoon na nag gouverneur bu nekkoon Gorée, ñu koy wax monsieur Hess. Monsieur Hess boobu nag moo bind lettre grand sëriñ de Dakar ni ko il faut que jox nu Njaga Isa ndax dafa lakk suñuy tool Richard Toll. Grand sëriñ Dakar nag ni moom mbokk jullitam la, du ko bàyyi. Monsieur Hess boobu sax yàgg na Gorée ba lébu yu bare tudde ko seen ay doom. Moo tax bu ngeen déggee ngeen dégg lébu yu tudde monsieur Hess, voilà, monsieur Hess, ba lébu yi dugg tudde monsieur bi def ci Hess bi. Moo tax ngay dégg ay monsieur Hess Ndoye ak monsieur Hess Diène. Ah, sëñ Kokki toog fa nag, toog na fa lu yàgg. Bu fa toogee lu yàgg nag, ci la Birama Fatma Cubb saaye, ci la ko Maysa Tende Joor mu falu mi amnistie, ni ko waaw, léegi mën nga jóge yàgg sa mbooloo nga ñibbi si Kokki, ñëw toog Kajoor. Waaw, mais dafa toog diir rek, Réeroo waat ak Damel Maysa Tende Joor bi yoon xeexul ak moom, dafa réeroo ak moom rek jël bagaasam gàddaay dem Njum. Bu mu gàddaayee dem Njum rek, sëñ Kokki bu mu gàddaayee dem Njum ci la demee foofu fekk fa nag borom dëkk ba ñu yore dëkk ba, tukulóor yore dëkk ba sant aan, mu dem denc fa soxna. Bu fa dencee soxna nag am na fa njaboot. Foofu la mujjee génn àddina, ñu denc ko. Am na ren at ma ànd ak sëñ Mbay Gay Sill nga xam ni Samboor la, ñu ànd ma dem yóbbu ko ba béréb bu ñu denc sëñ Kokki Njaga Isa, ba ñu waxtaan yeeg sët yu fa nekk yëpp, ñu waxtaan ak ñoom, ñu sant ay Jóob, tukulóor lu nu sant Jóob, ñu waxtaan ak ñoom. Jële Fatim Caam Kumba Jombas nag ñu wax leen leetam bo buñ ko reyee fii ci Richard Toll am na fa benn garab ci taatu benn garab bu ñuy wax gollere, foofu lu mu ko suul. Ñi ngi doon waxanteeg autorité municipale yi pour que foofu ñu denc ko, ñu bërëb ba ñu def ko benn espèce jàkk bu ndaw, nit ñi di ko ziyaare. Dakar ga nga xam ni moom lu ko fa woon pendre ko, Dakar gaa nga fa ba léegi. Dakar gaa tam mënoon nañu fa yenn saa yi ñu doon wax lee tam nit ñi war faa ñëw di fa wàcce kamil. Et surtout Jële Fatim Thiam Kumba Jomb si ay sëriñ lunu ña nga xumma léegi lu ñu nekk sant sëy. Jot nañu waxtaan ak imam bi ni ko yow de da nga waroon dem nag Touba topp kóllëre rek say mbokk, kóllëre ga nga am ngeeg sëñ Kokki Njaga Issa Gueye, ndax ay sëtam ñoo fa nekk, ngeen dem seeti xalif bi, seeti mbokk mi nekk Touba, nuyu ji leen. Loolu am na solo lool. Di wax rek ni jaar-jaar boobu dafa am ñett ya nga xam ni la bëggoon soppi. Mooy que dafa bëggoon soppi d'abord nguur gu fa nekkoon gi lu bëggoon daaneel, remplacer ko ak comme nu tukulóor yi def, mooy que remplacer ko nguur bu am charia ba nga xam ni l'islam moo fay nekk. Ñaareel bee tam sëñ Kokki jamono boobu aussi itam gëmul woon affaire u caste, affaire wu tëgg ñeeño ak ñoom seen, ndax dafa àndoon ak ñeeño bi pour ñeeño bi falu. Loolu nag changement bu rëy la ba nga xam ni société bi nangu ko woon, ndax Elimane Boubacar bu mu déggee ne sëñ Kokki dafa ànd ak ñeeño ba, Elimane Boubacar dafa dem mujj ànd ak Majaw Xoor, malgré moom sëriñ la comme ñoom. Donc loolu tam am na. Ñetteel bi, sëñ Kokki Ndiaga Issa Gueye, xale yi ñuy jàngal résistance armée, mooy que di leen wax nii ba tubaab yi ñëwee ña ñoo doon xeex ak ñoom ak gànnaay, moom ci lu ko moom tam ci la bokk, ndax moom résistant armée la, ku xeex ak colonialiste yi, lakk alalu colonialiste yi, te xare baatam bu du woon colonialiste yi dana fekk mu teg loxoom Waalo. Loolu tam war nu ko jàngal nit ñi. Sëñ Kokki Ndiaga Issa Gueye boobu nag mooy maamu Touba yëpp, mooy maamu Daaru Xudóos, mooy maamu Poroxaan, moo jur Fati Issa, mu jur Ndaamal Daaru. Kon nag mooy mbokk ñëpp ci biir Kajoor. Kajoor ci boppam guddi yi ñu toll, Kajoor ak Bawol ak sëñ su mag si yëpp ak doomi soxna yëpp ci moom mu satoo. Moo tax nag histoire am nit ñi war ko fab, gën ko jàngal xale yi, gën ko jàngal nit ñi, nit ñi gën xam jaar-jaaram. Fii mu jaar Richard Toll nag, bu doon suñu sago ay mbokkam, ay sëtam, te moom ku barkeel la, ay sëtam ñu barkeel la, ñu ñëw béréb yu mu jaar yëpp ak fu mu doon xeex feeg yëpp, ak fu mu doon xeex mbilloor, ak fu mu doon xeex ci pomu ci taway bi ak yëpp, ñu jaar fa def fay plaque. Dakar ga nga xam ni foofu la ñu pendre Diili Fatim Thiam at bu nekk le 11 mars, ñu wàcce fa kaamil, foofu ñu denc itam ñu dem xool ko, defar bërëb bi. Loolu daal boo doon waxtaan ba nga xam ne moom lañ doon jagleel ci le 11 mars 1830, nga xam ni jaar-jaaru sëñ Kokki Ndiaga Issa Dieye Diop, nga xam ni moom ci boppam Amadou Fa Xujja mooy waajuram bu góor. Amadou Fa Xujja xeexoon ak jiyaar ak Amady Ngoone Ndeela Kumba, moom mu nekk itam surtout Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe nag Samba Ayib, Ayib Diop dem mu unt Mojen, Mojen bee ca Teexo Jaaso, bee ca Teexo Jaaso nag mooy maamu beeco yu nekk yi Waalo yëpp. E ngeen jàpp nag bu ñu leen waxee beeco, beeco pal la ci Waalo. Dafa mel ne rek ci Kajoor nga ni gànkel, waaw, dafa mel ne ci Kajoor nga ni béjjën, yooyu palu Kajoor la. Waalo nag wala nga ni calaaw ca Bawol. Waalo beeco mooy ka nga xam ni mooy yilifoon Roos Beeco ba Ndar. Beeco bi nag bu ngeen déggee tur bi mooy que jamono ya nga xam ni nit ñi barewuñu woon ndimu, barewuñu woon yére, beeco ci boppam ay jigéenam ak ay jabaram, Yàlla maye woon na leen daraja Ba jabar yeeg jigéen ñi daan am benn, ñaar, ñett, ñeent ba juróomi sër bu ñu tegle. Sër yooyu ñuy tegle nag mu nekk ca suufu suuf mooy sëru waa kër Beccu. Waa kër Beccu ñoom daaw nañu am ñaar, ñett, ñeent ba juróomi sër yu ñu tegle ko, ñu leen di woy. Mais Beccu pal la. Palu Beccu googu nag foofu sax la sëñ Kokki Njag gis ak njóobeenu Kokki gi, foofu la ñu cosaanoo. Ndax waa kër Samba yëpp wax naa leen bu ñu àgg ci Beccu Texu Jaaso ci lu ñu cosaanoo, te ci la tam Touba yëpp cosaanoo. Kon nag ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax di leen ba beneen yoon. Ñun saa mboor lu lépp la nga xam ne dafay nekk cosaan ci réew mi, ñu ci waxtaan ak nit ñi, di ko expliquer nit ñi. Et lii nag moom mooy sunu mboor, ndax Sénégal histoire daf ko war xam. Mboor moo lay gindi ci lu bare. Te réew mi ñii di waare ak borom diwaan yi jaar jaar lu lislaam ci Sénégal war nañ ci waxtaan ci ñu bare ña nga xam ne daaw nañ fi def jaar, daawoon xeex di xeex ba bàyyi ci seen bakkan. Ñoo ngeen war na leen di fàttali ko, di leen wax lu mel ne sëñ Kokki Njag mii jàmbaar la woon, ndax moom xeex naag Amari Ngoone Ndeela, xeex naag ñetti damel, xeex naag Amari Ngoone Ndeela, xeex naag Birima Fatma Cubb, xeex naag Maysa Tend Joor. Donc moom xarekat bu mag la. Moo tax nag ñenn ñu bare xamuñu lu tax boo demee Daaru Musti seen màggat fetal dafa jib. Waaw, foofu fetal dafa war jib, ndax foofu ñooñu ñoo gën sotoo ci sëñ Kokki Njag Isa. Wala sëñ Kokki Njag Isa dafa daan am ci loxo ndeyjooram bii kaamil alxuraan, ci beneen loxo bi mu am fa fetal. C'est un marabout guerrier. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.